Masawu mbokk yi nga xam ne tey ñoom la seen doom yi des fii. Ah, samay mbokk lañ parce que man ak ñoom ñoo bokk nekk chaque jour, man ak ñoom ñooy nekk. Ay maçon lañ, ay nit ñu baax. Xëy na nag accident la boo xam ne dal na suñu kaw tey. Ñoom ñi nga xam ne ñoom accident bi dal na seen kaw moom, dañ leen di ñaanal Yàlla rek, Yàlla génn leen ci jàmm ak salaam.
Mais la demee scène bi, da ngeen doon liggéey fii, da ngeen amoon chantier wala lan moo xew?
Waaw, chantier la woon, dañ fa war noon liggéey benn souterrain, mais dafa amoon ay modification ci biir. Léegi modification bi nag, dañoo ronu bâtiment bi complètement pour mun a teg beneen souterrain ci biir. Léegi nag moment boobu noonu xale yi nekk fa, ñoom maçon yi di liggéey, di monter soubassement yi ci suuf beneen fondation pour mën a téye immeuble bi. Léegi nag foofu la fondation bi, foofu la kii bi rëccee quoi, parce que cage escalier bi moo nekkee woon zone bi booy nekkoon di monter kii bi, di monter chaînage yi nekk ci suuf. Léegi nag fi ñu nekkoon di monter chaînage bi ci suuf, léegi nag foofu moo wàcc seen kaw, mu doon lu métti, lu tiis.
Ñaata maçon ñoo nekkoon ci?
Fu mu toll nii ci biir moom, yaakaar naa daa incha cinq maçons, cinq, quatre maçons moo fi nekk, benn manœuvre ñoo nekk si biir. Samay nit lañ ñoom ñëpp, xam naa leen bu baax, man ak ñoom ñooy nekk. Démb rek man ak ñoom ñoo nekk ba minuit, parce que man ñëw naa fi di leen àbbu corde, ñoom ñi nga xam ne ñoo ne si biir ñu aal ma corde. Ma leen di tooñ sax beneen gayan bi ki nga xam ne mooy xaasi, mooy chef maçon bi, di ma wax naan ma temps yi wéru ma, dama siburu sax, waaye damaa mënta ñàkk a def, waaye temps yi Aliou mu ngi fi. Ma ne ko Aliou mooy gérer, ma ne ko waaw, Aliou war na mën a gérer. Après fi laa jógee dem sama chantier, defuma fa 10 minutes laa gis affaire bi wàcc seen kaw, mu doon loo xam ne lu métti la.
Ban heure la am?
Ay 10 heures, ay 10 heures, 11 heures yooyu la am. Mais ba léegi gis nga sapeur yaa ngi fi, mënaguñu trouver solution parce que bâtiment bi fi mu wàccee fa la booy nekk. Moo tax instant bi mu xaw a métti ci sapeur yi. Waa di masawu ñëpp coono, di masawu seen famille coono, di leen baalu àq ci bu baax. Mais daal métti na daal, soxna si, métti na fu métti yem rek boo xalaatee métti na, parce que nga nekk ak nit ki, wax ak moom matu 10 minutes, nga ñëw gisatoo ko, ñu ne la mu ngi suulu ci biir suuf si, nga tiim ko, méttit mënul passé loolu. Muy doon nit ñu baax, ku baax, nit ñu baax ñoo fi nekk. Kafre laa leen xamee, xam nga man ak ñoom ñoo bokk ndékki, tasaaroo xëy, kenn ku si ne dem sa chantier di liggéey, ñun ak ñoom.
Souterrain bi à côté ngeen ko doon tabax wala fan ngeen doon bëgg a gas souterrain bi?
Souterrain bi dañ ko gas lépp ba wër ko. Souterrain kër gi dañ ko gas yëpp ba wër ko, parce que dañu war a def, dañu war noon tabax beneen plan boole ko kër gi. Léegi nag plan boobu dafa cercler kër gi, da koo ñëw ci kanam, génn ko si gannaaw. Léegi kër gi si boppam dañoo toj li nga xam ne moo doon kii dal bi nekk ci suuf, fondation bi, mooy fondation bi kii bi ñu defoon bétonnage bi, moom lañ toj génne ko pour mun a def seen fondation bi. Léegi bâtiment bi poteau yi kese moo ko téye woon. Léegi nag ñoom ci poteau yooyu noonu fa lañ nekkoon pour mën a yett, pour dugal chaînage yi, soubassement yi nekk si suuf si fondation bi ñuy def pour mun a monter soubassement yooyu, si yooyu lañ nekkoon. Foofu nag.
Puisque bâtiment buñ tabax ba pare ngeen bëggoon ci defaat souterrain, yéen tamit en tant que maçon, est-ce que loolu nekkoon na loo xam ne lu possible?
Waaw, man dinaa def tort maçon bi, parce que maçon bi am na plein droit bu ko entreprise bi bëgg a liggéey loolu li nga xam ne risque la, am na plein droit moom mu démissionner. Est-ce que dégg? Mais man su ma tourné, xam nga kan lay jox tort bi? Muy ingénieur architecte. Parce que tey nit ki mënoo koo liggéeyloo ba pare, yow nga ne ingénieur nga, jàng nga say droit, xam nga li bâtiment laaj, nga ñëw di def ay modification te tegoo ko, te amoo benn vérification boo xam ne yow vérifié nga ko ba xam ne lii du daanu. Kon erreur bu amee ci maçon bi, mais ci architecte bi ak ingénieur bi, ñoom ñoo njëkk a def faute. Man loolu laa ko jàngatee te loolu laa fi gis, parce que bâtiment bi dama fi ñëw à tout moment, xam naa li fi nekk lépp, amul dara lu ma fi réer, parce que bi ma fi jógee ak bi muy daanu matul 10 minutes. Kon xam naa li fi nekk, te ñi fi nekk samay booy lañ. Kenn ki sama ñaari maçon yi ma yor yëpp moo ma boole ak ñoom. Aliou la tudd, mu ngi tey, mu ngi nii, mu ngi ci biir, génnee guñ leen soo ba léegi ñu ngi ci biir, génnee guñ leen. Ay xale lañ, am na ay xale, benn mag moo ci am, moom la ñuy wax Père Cissé, mais ñu des ñëpp kenn amu si jabar. Ñu ci nekk ñëpp kenn amu si jabar, ñoom ñëpp ku ci gën a âgé xam naa ne rombo 25 ans, ay xale yu ndaw lañ, ay homme de avenir xam nga. Mais Sénégal lu ñu war a jàngalaat mooy tey ñi nga xam ne tey ñoo jiite bâtiment yi, muy ingénieurs yi ak architectes yi, ñooñu lañ gën a mën a waxal, parce que tey ñooy def sacrifice yi. Parce que lii man lii mënu ma nangu ne du sacrifice, parce que Munoo di liggéeyloo ay xale, yow nga doon ingénieur, jàng droit bâtiment ba pare, tey nga jël ay nit tey dugal leen ci ron bâtiment bi, ñuy def ay modification yu mel nii, ba tey suñu borom di dogal tey bâtiment bi di wàcc si ñoom. Métti na trop, am na ba pare nag, kon wax ji sax amatul sens parce que lu am ba pare la. Waaw, waaye nag ñu ngi masawu famille ñi nga xam ne tey ñoom la seen doom yi des fii. Xam nga, yéen it di leen jaaraamal seen liggéey.
Nga fàttali ñu tur.
Man maa ngi tudd Mamad Diaw, maa ngi dëkk Sagré.
Merci beaucoup.
Ok.